الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Asalaamualeykum mbokk yi topp Daaru Saam TV, nu fas yéene ànd ak yéen ngir leeral leen lenn ci li gënoon a fés ci Daaru Saam ci ay bis bi nu génn, muy ubbiteg poste de santé bu Daaru Saam. Njëkk nu ñëw ci loolu nag, ci sunu ñaareelu vidéo dinañu leen fàttali ci sunu vidéo bi ngeen di janool njëlbeenuk liggéey bi, maanaam fa mu doore ba fi mu yegsi tey jii. Ci pàttali, nu ngi ko tàmbali woon ci ndigalul Sëriñ Abdou Wahab Diop mi fi nekkaloon Sëriñ Massamba Diop Sam te jamono jooja, ci teewaayu Sëriñ Moustapha Abdou Khadir Mbacke ak mbooloo mu takku ci waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam, waaye itam ci taxawaayu fédération Xidmatul Xadim ca jamono jooja te fare woon ca Ndakaaru. Ñoom ñi ñoo ci laajoon ndigal Sëriñ Abdou Wahab Diop, mu jox leen ci ndigal, waaye diir bu gàtt ñu ànd ko ak ita ci taxawaayu mairie bu Ngagne Diouf di Baye Ngouda Ciss. Moom mu def ci 20 million ci tabax bi ngeen di janool, waaye itam def ci jumtukaay yu tax paj mi jaar yoon. Loolu toll ci 10 million, boo ko boolee muy 30 million yu ci état bu Sénégal def. Waaye mu desoon nag liggéey bu bari, ndax xam ngeen ni ngir médecin mën a faj faw mu am fees koy dalal, maanaam logement. Loolu moo waraloon liggéey bi taxaw ab diir, dara yënguwul. Ci noonu la kuréel gi di ànd liggéeyal Sëriñ Massamba Diop ak mboolem sëti Sëriñ Massamba Diop yi ak taalibe yi taxaw temb ci jaayante ngir liggéey logement boobu. Nu daal di koy tàmbali ci diir bu gàtt ba liggéey bi lépp yemb ci taxawaayu mboolem taalibe yi. Ci pàttali, Sëriñ Moustapha Abdou Khadir Mbacke yëkkati woon na ay kàddu ci bi ñuy teg xeer wu njëkk wi. Ñu teewlu kàddu yi Sëriñ Moustapha Abdou Khadir Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yëpp, di leen jotal nuyoob alxalifatul aam li taifatil muridiya, di ko teg ci loxol Sëñ Abdul Wahab Diop mii nga xam ne moo jiite njabootu Seex Masamba Diop. Di leen sant ci turu sëriñ bi, di leen sant it ci liggéey bii nga xam ne moom ngeen di tàmbali. Moo ndax ginnaaw li war a jiitu muy néegub Yàlla def ngeen ko ba noppi, fu ñuy fajoo dafa nekk farata, ndax sëriñ bi daf daa wax ne ku wérut doo mën a jaamu Yàlla, te ku jéemu di Yàlla, ku jéemu di Yàlla doo mën a yaakaar àjjana. Kon nag foo wér dafa bokk ci li nga xam ne dana tàbbal nit àjjana. Kon lépp lu koy sabab rek lu am njariñ la. Waaw, kii ngeen koy def ci dëkkam bi nag doon na koo xam ne dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba moo ko may lii mu am, ndax njëkk gi mu njëkk a liggéeyal sëriñ bi moo tax lu ngeen yóotu ci moom te tàmbali ko ci moom, wóor na ma ne rek Sëriñ Tuubaa koy àggale. Waaw, na ci ñëpp góorgóorlu te xam ne lu barigo la bu ne ci mbartal. Waaw, ku ci jëf dana àgg, ku ci jëfut dana àgg. Kon nag ku ne na fexe ba bokk ci ñi nga xam ne da nga ci jëf rek. Yàlla nañ fekkee ubbi tige te lépp jàppande ci, te sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi ba yéeneem ji yëpp àgg, ndax xam nañ ne ëmbal na dëkk bi yéene yi rafet. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ak Sëñ Tuubaa nag, ni mu ko tàmbale mu àggale.
Kàddu yooyu mooy kàddu yi Sëriñ Moustapha Abdou Khadir Mbacke yëkkati woon ci bi ni teg xeer wu njëkk wi di poste de santé bu Sëriñ Massamba Diop Sam ci dëkk bu sell bii di Daaru Sam. Bâtiment bi ngeen di janool mooy logement bi nga xam ni moom la taalibe yi jaayante woon ngir liggéeyal ko Sëriñ Massamba Diop Sam ngir mën a mottali desoon ci poste de santé bi. Gannaaw bi nu ko liggéeyee nag liggéey bu mucc ayib, waaye itam def ci koppar yu takku ci taxawaayu taalibe yi ak mboolem sëti Sëriñ Massamba Diop Sam yi, muy koppar yu takku toll ci 20 million ak 4. Bokk yi, dinañu àndaat ak yéen ci sunu beneen vidéo ci inauguration bi nga xam ni moo nekkoon gaawu 11 fan ci juin atum 2022. Di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen topp seen bii di Daaru Sam TV. Jërë ngeen jëf. Mën ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.